Association handicapé yi ñu fi teew ñëpp, di wax amiin Pape Touré si ñaan gi. Li ñu fi boole tey moo di soble bi nga xamante ni le ministre Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, ñu gën ko xam si turu docteur Ndiaye, tey moo ñu jox soble bi pour tabaski bi. Te duñ ni guléet, parce que si korite gi envoyé woon nañu xaalis, ñu séddale ko membre yi. Post Covid bi tamit jëloon na encore une liste de 20 personnes si association handicapé fii ñu nekk nii di centre handicapé, ñu jàppale leen ba kenn ku nekk amoon 150 000, ñu jàppale ko pour renforcer sa liggéey. Ba centre bi ak yeneen membres yoo xam ne ñu ngi si biti, ñu bëri jot nañoo bénéficier wu si post Covid bi. Kon tey bu indee soble bi it jox ñu ko pour tabaski bi, duñu wax guléet, ndaxte yàgg na ko jàppale handicapé yi, toujours loxo mi ngi si personne handicapé yi. Kon duñ def loolu di ko gërëm, di ko sant, parce que indi na ko si ñi ko yelloo, indi na soble bi si ñi ko xam te soxla nañ ko, parce que tey politiciens yi bëri nañ fi, autorités yi bëri nañ Thiès, waaye moom kese moo indi soble si centre bi pour association handicapé. Kon ñun def loolu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal fan bu gudd, ba lu mu mën ren Yàlla na mën lu ko ëpp déwén. Vraiment ñun kontaan nañu, kontaan goo xamante ni am na commencement waaye amul fin. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak staffam yëpp, bàyyiwuñu kenn, madame Diagne, Khady Gueye, présidente Khady Gueye, Yacine mi secrétaire am, ñoom Gora Laay, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que olof def ni nit ki ni mel rek ñi mu àndal yi noonu la ñuy mel. Mon liñ naan montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Kon le ministre de l'artisanat, docteur Pape Amadou Ndiaye, ni mu mel ñi mu àndal it noonu la ñuy mel si yaatuwaay. Kon ñu ngi koy remercier bu baax si soble bi nga xam te ni indi na ko fii si centre handicapé bu Mbour 2 pour personnes handicapées yi nga xam te ni ñoo nekk si association handicapé bi, nekk si biir centre bi di fi liggéey. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant bu baax.
Luñ ci rëccu, dañ ci am ab mbégte, ndax moom xam na ni handicapé nu mu mel, xam na mititu handicapé, xam na handicapé lan lay jànkonteel. Kon lii nga xam ni tey indi na ko fi tey, ñun de ñu ngi ko ciy gërëm bu baax te di ko ñaanal Yàlla moo équipe am, li nga xam ni moom la ñu bëgg yegg fa, Yàlla na leen Yàlla suñu borom yeggale foofu. Waaw, ndaxte wax dëgg fa Yàlla bari na ñu fi fàllu nag, bari na ñu fi fàllu, te lii muy def nii gisuñu ko ñu def ko. Kon lii mu def nii, wax dëgg fa Yàlla, amuñ leen luñ ciy wax lu dul sant ko, gërëm ko, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokkal ko lii mu nekkee ba mu am ci loo fuux njortoom. Ndax wax dëgg fa Yàlla, li may wax daal mooy daal président docteur Ndiaye bàyyi ñu ginnaaw. Ci tout récemment rek ci Korité gi am na ndimbal bu yaatu bi nga xam ni def na ko ci biir handicapé yi. Te wax dëgg fa Yàlla am na ci ñoo xam ni fi mu ne nii ñu ngi ciy liggéey, man mii ci laa bokk, maa ngi ciy faj samay soxla ci li nga xam ni joxoon na ma ko ci Korité gi passé. Te bari naa ci ay moroom sax, bari naa ci ay moroom. Am na ci ñoo xam ni ñu ngi, am na ñoo xam ni femmes yi, am na ci ñoo xam ni ñu ngi defar ay céréales instant yoon toll nii di ci faj seen soxla. Te loolu mooy Sénégal. Sénégal lii li nga xam ni moom la ñu war a def ci seen xel yi mooy di dimbali nit ñi, dimbali ku mënul. Te ñun ñi wax dëgg fa Yàlla kuy wax ku mënul, ñun ñi ñoo tax ñuy wax. Kon ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suñu borom yokk ay xiiwalam.
Di leen sant, di leen gërëm. Jërëjëf, jërëjëf Yacine, jërëjëf Abdou Khadir. Ndax man lii sax wax dëgg Yàlla bi ma ci duggee yàggul, Yàlla ak seen bakkan ak maam Ndey Ngoone ba mi moom ak kii indi ba ma xam lii. Maa ngi leen di sant. Ki indi lii nag man xaw ma ko. Docteur Ndiaye xaw ma ko, maa ngi koy door a dégg tey, waaye jërëjëf moom. Ndax xam naa ni bu du woon moom Lii du am.
Homme social la de.
Te ñun ñii li Yacine wax rek, lii ñun yelloo nañ ko. Man nag maa yore xale bi, du may maamam, xale bi ñëwul. Yacine mii moo ma woo. Lii man mosuma xam ne lii am na. Dama nekkoon sama kër rek ba Yàlla indi ñu dugal ma ci. Kon nag docteur Ndiaye, jërëjëf yow, alhamdulilah, Yàlla na sa taxawaay yàgg, Te Yàlla na la Yàlla may fan wu gudd, may la wér ak wér la ci barke Salaatul Faatiha. Foo bëgg a yegg, Yàlla na la fa Yàlla yeggati. Sa liggéey bi Yàlla na yàgg ci sa loxo. Yàlla na la Yàlla may fan wu gudd, may la wér ak wér la. Ñun ñi ñu yàgg koo fekke, teewe ko ay at yu baree baree bari, te mu yàgg koo mën ci barke Salaatul Faatiha. Jërëjëf docteur Ndiaye, yàgg sa ñi nga àndal.